Am na fa yeneen mouvement citoyen yu fa nekk yoo xamante ne nii c'est au niveau local, te ñooñu dañu leen war a jël en compte. Donc au niveau de Dakar, peut-être mën na nekk benn structure buy coordonner rek, mais en fait les mots d'ordre ne peuvent pas venir de la coalition centrale, mais c'est surtout à un niveau local, foofu la ñuy déterminer lépp li nga xam mooy jëm ci coalition bi.
Muy ci base bi. Jërëjëf sëñ Saliou Gueye. Ni ki sànq Thierno Bocoum mi ngi doon wax wàllu gestion mbënn mi. En tout cas dañuy dem ca banlieue bu Dakar, rawatina ca Kër Massar, fekk fa sunu ndaw Idrissa Diémé, mu defal ñu situation mbënn mi. Idi, ginnaaw ba ñu la nuyoo, mën nañu xam ban gox nga nekk jamono ji ak lan lan fa mën a jàpp?
Mohamed, gannaaw ba ma la fayee di nuyoo ñi nga nekkal ci plateau bi yëpp, yaa ngi fekk sax sama ñoom père moom mu ngi re nee na tànk yaa ngi tàmbalee xasan. Ku ko wax nag xel yëpp dem ci biir ndox mi. Ñu ne jamono ji ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk Camille Basse ak soxna Leena bu ma juumalee. Soxna si, mu mel ni yéen ba léegi yéen a ngi ci wàllum tëmb ak ñoom seen.
Waaw, ñu ngi ci wàllum tëmb. Ñun dañu sonn, romb nañu sax tëmb. Sonn la ñu def, sonn nañu, tàyyi nañu. Suñuy jëkkër dañoo màgge, retraité nañu. Agent Senelec yu retraité lañ. Ku ne xam ne retraité privé dara amu fa. Ñu boole andi canal bi ubbi ko fii. Li gën a métti mooy jël canal ubbi ko ci cité jàmbur, te cité bi titre foncier la. Duñu jël seeni million def ko ci kër. Ñu jël canal ubbi ko fi, raccordé wuñu benn benn tuyau, raccordé wuñ ko. Fan lañ ko teg? Yëpp ñu mën naa weesu loolu. Te ñu doon ay agent Senelec, liggéey ba retraité, liggéey seen i kër, yor seen i doom. Ñu jël canal bi ubbi ko fi, raccordé lu ñu dara, jël ay ndox di ko ŋacc, di ko vider, di ko indi ci canal bi. Maintenant on est marre, sonn nañu, tàyyi nañu. Léegi nag naar bu sonnee dina waxi olof. Suñu sonnee dinañ def loo xamante ni président, ministre mi duñ ñu mënal dara.
Naar bu sonnee day wax olof, dégg nga ko. Ñu fàttali ni Mohamed lu mu bëgg a wax mooy canalisation bu jëmee ci wàllum projet canal bi daanaka ci cité bi la jaar. Fii ñu toll ni ñoo ngeek suñu papa. Sëñ bi, tur bi naka la ak lan ngeen di dund ci biir quartier?
Abdou Karim Sall laa tudd, retraité Sénélec. Mais ñun dañu sonn. Gis nga kër gi nekk ci ñu wet ngeen di ko gis fii, Poclain bi taxaw. Poclain bi léegi lañ ko indi, mu ngi nii di installé benn pompe.
Ba mu tawee ba léegi muy soog a ñëw.
Mu ngi soge deuxième pompe. Benn pompe la ñu indi ci kii bi. Bii mooy deuxième pompe bi ñu koy soog a teg nii. Fi ñu taxaw nii à l'heure actuelle ñu ngi koy teg fii. Kër gi ñu dendal, agent bi kii fi nekk retraité, kenn ki dafa décédé, kenn kii borom kër gi ci topp dafa décédé, moom rek a këram. Kër gaa ngi inondé. Kan moo fi nekk? Jigéen rek ñoo fi nekk. Ñun dañu sonn.
Te canal bi ñu fi def pour soulager population yi nekk Kër Massar, canal bi ci biir quartier bi la jaar. Kon yéen da mënoo leen ci bénéficier.
Canal bi sama buntu kër la jaar, jaarul si biir quartier bi de, sama buntu kër la jaar. Mais maa gën a impacté ñëpp. Man sama kër yàqu na complètement, sama armoire yi tout yàqu na. Démb il a fallu que ma dem jënd benn pompe 80 000 francs. Fan laa koy jëlee? Retraité, le 17 lañ may fay, te boo fayee lekk rek ngay wut. Ceeb beeg yëpp yokk nañ ko. Ñi sonal nañu trop, sonal nañu. Le ministre là moo gën a arrogant ñëpp.
Mu nekk cri de cœur askan bi nga xam ne ñu ngi yeewoo fi nga xam ne moo nekk Camille Basse. Mohamed, yaa ngi koy dégg, c'est pas évident, waaye xam nga ni dëkk ci biir ndox def fa ay fan te gisoo koo xam ne dalay naan massa. Te ñu fàttali ni door nañ li nga xam ne moo nekk plan Orsec, donte de l'autre côté on voit que ni élément sapeur yi, gàcce ngaalaama lañ mën a wax, ñu ngi jéem tant bien que mal malgré les maigres moyens. Ni ki noonu itam gis nañ ni que waa Senelec ñu ngi jéem a affaire au moins sax pour jéem a defar li nga xam ne moo nekk ndox mi pour ñu mën ko fa jëlee. Waaye ñu fàttali ni ba léegi système de pompage bi benn moo nekk di fonctionner fi nga xam ne moo nekk unité 3, foofee nga xam ne jàpp nañ ni que moo nekk épicentre inondation yi, Mohamed.
Jërëjëf Idriss Diémé, nga wéy di ñu toppal mbirum inondation bi en tout cas foofee ca Kër Massar ak tund yu ko wër. Dañuy wéyal xibaar yi ba léegi, desandi ci mbirum mbënd mi. Xam ngeen ne njiitu réew mi moom président de la République daal nay décrété waat lu ñu duppee plan Orsec. Ñun nag ñu dafa taxaw seetlu ci boobu lekk plan wala plan d'organisation des secours.